Métti ñëpp la métti.
Fi la la fekk yow.
Ñun laa damaa dégg tëll ji rek yuuxu.
Waaw.
Biñ nee tëll rek benn waa ji moom mi nii la aw daw. Ñuy génn rek tuuti ma ne la douanier bi maar dem si. Douanier bi ŋàbb na arme. Li kii dafa ne tëll di yuuxu di wut doomam rek. Rek mu xam ne rek bu ko tiiree dana fi reyaale nit.
Yéen boobu fu ngeen nekk yéen boobu?
Ñoo ngi ci suñ biir kër gi dañoo dégg tëll ji rek daw. Ne lii ba jàmm la naka lañ ne génn rek.
Mouhamed Mouhamed.
Fekk rek waa jaa ngi dang dangi aw nii rek. Douanier bi daal di
Gis nga waa ji bi muy ñëw. Waa ji gis nga bi muy ñëw dafa jàkkaarloo man nii. Waa ji gis nga douanier bi.
Waa ji mooy kon Waaw.
Waa ji kii daw kii daw. Gis nga douanier bi daal di dugal loxoom daal di kii gis nga paaka bi mu yor nii la ko def.
Ñoo koy arme lañ yoroon rek.
Paaka boo xam ne la yor. Sama yuuxu gi tey jii foo toll di ko dégg.
Daa xam ne mënu fee tiire.
Moom bi mu mbëkkee oto bi dafa ñëw mbëkkaat.
Dafa ñëw mbëkkaat fii dafa yéeg.
Ku ko génne ci oto bi?
Oto bi dafa mel ni lu naaw mu ne dijj. Waa ji daal di sote daal di sëpp dalaay.
Man na xaw ma ki doon daw aw ni mooy safoor bi xaw ma kii safoor bi ki dee.
Non, chauffeur bi gaañu.
Billaahi li ma leen waxoon du Maa ngi taxaw nee naa leen chauffeur bi la ñu ne du chauffeur bi ñoom fekke wuñu ba pare bëgg a wax.
safoor bi la kay. Safoor bi la.
Da ngaa xam waa ji yow? Yow da ngaa xam kii gaañu yow?
Cheikh Ndiaye xam naa ko waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom ki gaañu?
Waaw, Cheikh Ndiaye kooku xam naa ko bu baax a baax. Mën naa ne sax depuis ba may xale laa ko xam, ndax dafa daan dawalal ku ñuy wax Baye Masseer Diouf fii ci jàkkee Njuga Kebe, moo ko daan dawalal fraudeur bu yàgg. Ba jamono jooju la Baye Masseer bàyyi forot, léegi mi ngi dëkkee ci Asalem 2. Jamono yi laa ko xam, bu yàggul rek ànd nañ man ak moom ak Abou Mbaye, même fi ñu àndee sax ay vidéo lañ ko doon def, mi ngi nii. Mu xam ne ku xaw a yàgg ci forot la, ndax def na ci carrière bu yàgg. Waaw, nekkoon jullit, nekkoon nit ku baax, nekkoon it soutien de famille, ndax këram mën naa ne moom rek fa nekk ak soxnaam ak i doomam fii ci Asalem 2. Tey jii bi ma yëgee loolu, lu ma soge la, lu ma tiis la, ndax ki ma ko wax sax dafa maa woo rek ne ma envoyé ma vidéo bi nga ma filmé woon maag diw, ndax diw kat douane ji dañ koo rey fii léegi. Mu mel ni loolu commencé nañ ko nemmi ko Touba jamono ji. Douane dàq na ay oto bu yàgguto ba mu dugg biir kër Sëñ Muntaxa gi ci Daaru Marnaan. Mu mel ne Touba léegi dañ ko def ab sele bu yoon boo xam ne saa buñ banquee fi la ñu jëm si pour ñëw jàpp fi oto wala ñu dàq fi ab oto fraudeur ba mu dugg fi. Ki nekk Jurbel moom xàmmewut oto bu nekk Touba, xàmmewut oto bu nekk xàmmewut Touba daal, moom lu ko neex daal lay def. Waaw, dañuy dem taxaw foofu costé fi, duñ fi am ay 30 minutes, 15 minutes comme ni ñu def fii biñ ko reyee. Amuñu fi 5 minutes gaaw génn néew bi sànni lonk oto fraudeur bi dem yóbbu dem seen yoon. Xam nga topp nit ba mu faatu nga bàyyi nga génn néew bi ci oto ba mu nekkoon teg sànni ci suuf lonk oto ba def marchandise ma daw dem sa yoon. Xam nga loolu ñaaw na lool.
Gis nga waa ji, gis nga oto bi moom egsee fii, dal bi la àndaale. Dégg nga bi mu àndeek dal bi boobu waa ji moom it da doon génn pour daw. Léegi nag fi muy génn pour daw, waa ji dafa am yaram. Liyam moo génn. Liyam li ci des nekk ci oto bi. Léegi nag ñoom dañoo ñëw ba sës oto bi, xam nga li ma la wax. Léegi nag bi ñëwee ba sës oto bi, dañ doon buux oto bi ak seen wet. 4x4 bi ñu yor. Daal di mel na ku ko coincé nag waa ji nag
dañ ko coincé ci miir bi, waaw, dañ ko coincé ci miir bi.
Waa ji daal di kii nag, gis nga waa ji nag ba mu kiyee, ñoom bañ kiyee oto bi dafa mel ne yaa ko sànni. Oto bi jikki-jikki na dëj, waa ji na pël.
Waaw, dañ ko tax ci miir bi, dañ ko tax ci miir bi.
Daal di tëdd fii na gàng, waa ji def fiyam moo sëpp ma daan ne laay laxa illa laa daal di yuux wuy sama ndey wuyaay yooy ay waay kii dee na di. Sama bàjjen daan ne ma ubal sa gémmiñ gi noppi noppi, ma ne ko kii dee na, woo leen sapeur, kii dee na. Xool ba ma leen ne woo leen sapeur, bu ñu woon sapeur kon wóor na Rasulaay ñii duñ dem.
Waaw. Waaw, sapeur Sapeur dañoo yéex a ñëw.
kon ñii duñ dem. Déedéet, bu koñ bi bu ko sama yuuxu yi bu koñ bi génnoon rek kon ñii duñ dem. Waaye gis nga xool dañ koo romb.
Da doon yow dong yow rek la.
Ku bon koo xam ne xale bu góor bu bon boo xam ne ku ndaw ki moo ci yées. Xoolal nii lañ def xale bu góor kenn ki na ko dafa foogoon ne deew romb lonk oto bi.
Ay nag moom xantar bu la métti war wàcc ñu ginnaaw nañ leen njabootam rek ko ñii nag moom mën nañ fi fekk ndax ñoom fii la ñuy jaay waa kër gi. Ñuy jaay fii ci kër
Xam nga ni kii bu leen fi fekkoon. Kum fi fekkoon moom kenn waxatu. Wallaay wallaay.
Yéen kër googu day seen mbokk yéen xanaa. Ndeysaan yi bëri fii ci mbedd mi sama yaram dafa daw. Ah sama yaram dafa daw. Ku jur doom tey ba taxaw ku jur doom boo gisee
Ay doom la ñu doon wala suukar ak yooyu.
Métti na.
Ay doom la moom ci jëmm moom it
Nee na fee lañ ko fekk sax di ko wéq di ko fulla tànk. Nee na fee la ko fekk, nee na ko taw si, nee na moo ko fulla ñaar.
Xanaa ay nit ñëw fi sax, kon danañ ko filma sax jël.
Ay jigéen ñi kese da ngay
Loo kii xam nga ne yow Am nga rakk bu baax am doom.
Koy seet sa doom rek.
UCAB.